أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di delloo sant Yàlla bu baax ci sunu jataay yi, di ñaan mu nangul na ko, di def ko muy mbégum sëriñ bu mag ba radiyallahu anhu wa ardaahu. Ginnaaw loolu, noo ngi doon waxtaan ci jaar-jaari ku baax kooke di si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, ba tolloon ci ne am njàngam alquranul karim. Waxoon naa ni sëñ Mbuso bi mi bokk ak soxna Maam Jaara Buso, ci boo boolee net li yi rot yépp, mel na ne moom lañ ko njëkk a jox, mu jàngal ko ba mu fer ijji, moom it jox ko, dégg nga, nijaayam ju ñuy wax Tafsir Mbakke Ndumbe, moo bokk ak Maam Asta Waalo. Tafsir Mbakke Ndumbe moo ko jàngal ba mu mokkal wala mu jegee mokkal. Sëñ Basiir wax na sax daanaka mokkal na. Li lay war ne daanaka mokkal na mooy nett lib sëñ Ibra Buso mbir kilaan boobu nga xam ne moo dem ca sëñ Saa Buso, mu wax ne sëñ bi nee na ko, sëñ bi jamono yam fay jóge bokk, maanaam daana tari juróomi isib. Juróomi isib nag ku koy tari daanaka mokkal nga. Waaw, ba muy jógee ci tafsir. Teewul nag sëñ Mat Lamin wax ne sëñ Afe Ñang nee na ko ba fa sëñ bi nee na ko ba muy jóge ca bi tafsir di noppalu la tëji dan na boobu la toll. Xëy na booba daa wàcc bay topp ko toppaat ba tollaat foofu. Kon waaye lu mën a xew, bi fi tafsir jóge moom daanaka mën nañ ne mokkal na. Mag ñi nag seenu mokkal dawuñu ko gaaw a, daawuñ ci gaaw a naagu, dawuñ ko gaaw a wóolu itam. Moo tax ñu ko tari la ka tare ka tariwaat. Buñ gisee démb wax naa ñu bare bari ñu ko toppal alxuraan ji. Ñooñee sëñ Mbusoo bi ci la bokk, dégg nga, sëñ Balla Jatara tudd nañ ko ci, ak sëñ Mor Soxna Sekk, ak sëñ Ibra Binta Sil nga xam ne sëñ bi ci moom moo wax ne moo ko mujj a diglu alxuraanul karim. Waaw, sëriñ bi nag teel naa mokkal lool alxuraanul karim, ndax fi mu ne maanaam tafsir Mbakke Ndumbe moom bi ñuy dem Saalum boobu la noppalu. Ñaari wutee ci am, daa am ñu jàpp ne Jolof la noppaloo ñu denc ko fa, te loolu xaw naa maanaam waxi sëñ Basiru ci minan xaw na koo jamtal, donte mënesu ko caa dégg bu leer itam. Waaye itam boo demee mel ne waa kër sëñ Ibra yee, sëñ Ibra mbir kalaan mi ma waxoon léegi, moom it jëlee na ca mag ñam fa fekk, maanaam ñu wax ne foofee la barabam ne ca Naawel, te bu fekkee barabam la foofu la ne ca Naawel, kon mooy foofu lañ ko denc. Kon mel na ne benn njëkk ñuy dem Jolof, njëkk ñuy dem Saalum la noppalu ci diir bu néew, wala boog daa àgg rek daa noppalu. Saalum nag ñoom bañ fay dem jaar nañ fi ñuy wax Afe Jolof, ñi jóge woon Jolof nii, mag ñu jóge woon Jolof, ndax sëñ Bousso bi ak sëñ Tafsir moom daa mel dañoo bokkoon genn dëkk, dañoo bokkoon ci benn bërëb ak nekk, loolu lay nuru. Léegi ñoom nag bañ jógee foofa, sëñ bi ñoom moo Mamadou Anta Sali ñoo ànd ñoom dem Jolof, dem Saalum, jóge Bawal. Astaghfirullah alazim. Sëñ bi ñoom sëñ Bousso bi la àndal ak tafsir ñoom, sëñ Bousso bi ñoom la àndal jóge dem Saalum. Sëñ Mamadou Anta Sali laa bëgg wax ne moom waa Bawal yi la àndal jóge fi dem ñoom ñu mel na ne maanaam ñoo mujj dem, ndax ñii daa mel ne jaar am na dëkk ñoo Afe Jolof, mel na jaar nañ fa. Am na ñenn ci ñoom soxna, maanaam am na ñenn ci njaboot gi ñoo xam ne dinaa ko tudd léegi bu soobee Yàlla, foofu lañ leen denc. Afe Jolof ak Naawel sorewuñ. Naawel gis nga soxna Mama Sawaalo mii waajuru sëñ Bousso bi ak soxna Maam Jaara, gis nga foofu lañ ko denc. Dégg nga, loolu kon mooy gàttalug fi ñu tolloon. Bala noo dugg ci jataayu tey bi nag, bëggoon na ma dabaatal ñaar yoo xam ne démb xëy na bi ñuy wax seetluwuma ko. Mooy li ma wax ne cong yi ñu doon congu Mbakke Bawol, xam nga yooyu Faidherbe bu da ciy bind lu yaato yaatu, waaye moom ci Faidherbe moom moo nettali cong yi yëpp moom, waaye waxul nag ne Jëpp ma bokk loolu seetlu maa ko sax, seetluwaatuma ko, waaye waxul ne Mabba maanaam loolu andu ci. Xam nga daa am ñu wax ne Mabba nee na loolu andu ci, nee na loolu ñoom njiiti armée bi ñoo ko doon def, ndax bi ñëwee di songu Mbakke yu bari da caa xew, dañoo taal dëkk ba zingaam yàq fa def yu bare bari yoo xam ne ñoom loolu noo ko noonu la ko ñoom tubaab yi nettalee bokk. Loolu nag Mabba da caa dañtalu wax ne dañtalu googu nag daa mel dama ko askan démb Faidherbe bu te Faidherbe moom yaakaaruma ne loolu noonu la ko de kii doonte xoolaatuma nag delluwaatuma ci mbindam, waaye Faidherbe moom du setal Mabba. Faidherbe moom da koy gën a taqal waaye du ko setal. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy bi ñuy wax démb Saqdadin, léeg-léeg damay wax 1880 ni ci lañ ko sanc, fekk 1700 la. Waaw, 1780 ci lañ sanc, dégg nga, Mbakke Bawol, dégg nga, 1780. Léegi nag sëriñ bu mag bi moom moo feeñ kañ Saran, mooy 1270, dégg nga, mooy 1854, 54. Ba ñuy dem, maanaam bi ñuy sancaat Mbakke, xam nga dem sëñ bi laaj yi nga doon laaj, bi ñuy sancaat Mbakke ci atum 1294 la, tolloog 1877, nga xam ne boobu sëñ bi nga am 23 at ci zahir. Waaw, kon loolu yooyu laa bëggoon a dabaatal, ndax dat yi nii léeg-léeg niñ ko waxee ni day gaaw ba man njuumte mën na ci am. Mi nga sëñ bu mag bi nag li mat a xam mooy teel naa mokkal alxuraan lool. Maanaam fii itam leen am na ci mooy bi ñuy sancaat Mbàkke, xam nga ba fekk nañu jógee Jolof, ñu jógee Saloum ba ñibbisi. Léegi nag sëñ bi moom Saloum Mamadou Anta Sall da ko faa bàyyi am at mu doog ko fekki, nga xam ne ay 1860, 1872 daal du sori foofu la dem fekki Maam Mor Anta Sali. Xëy na nag ba muy ñibbi mën naa mu jaar Mbakke, mën naa am daa dem nag ba Kajoor itam, ndax sëñ bi daana jógee Kajoor di dem sax Saalum di fa siyaare jiwaat maamam soxna ma Asta Waalo, daana ñëwaat Mbakke itam ci ay siyaaraat yoo xam ne incha Allah dana ci gën a taxaw. Xëy na nag lu mel noonu jamono joo xam ne da ko fekk Mbakke jamono ñu koy sanc, waaye lu mën a xew mag ñi nettali nañ ne moom mag ñi moom ñoo ko wax ne ko yow sanc bii nuy sanc sesewuñ la ci sayu xat, sesewuñ la ci dara, loo ci def lu weesu na nga ñaan bu mu gentati dëkk bi. Mooy leen bu soobee Yàlla daal ci def nag ñaari xasida. Ñaari xasida nag dalay war ne kon fekk na kon ginnaaw ba mu jàngee la, maanaam loolu moom kon ginnaaw ba mu jàngee la xëy na dafa dem mag ñi sant maanaam lu mën a xew, ndax Mbàkke sanc nañ ko mel ne ay yoon, dégg nga. Waaye sëñ moom def na ñaari xasida jamono yoo xam ne bu ci ne mi ngi tàmbali alhamdulillahi, benn bi alhamdulillahi alladi qad arsala rasulana muhammadan wa bajjala, beneen bi mooy alhamdulillahi alladi qad faddala rasulana ala alladina arsala. Xasida yi da ko yeesalaat, ñaari xasida da ko yeesalaat, fi ne ñeenti xasida la yoo xam ne léeg-léeg jaawale da ci am. Mi nga kon loolu it mooy dat yi. Sëriñ bi kon teel naa mokkal alxuraan lool, teel naa mokkal lool alxuraanul karim, ndax ba ñuy dem Saalum loolu ay 1865 la, tolloog daanaka 65 mooy 81. Xam nga maa ngi wax ne sëñ mi ngi gane 1270, 1281 nag mooy 65. Nga xam ne kon moom maanaam 11 at booba la mooy loolu yu xaw manqué sax xanaa. 11 at nag boo ci génnee nag juróom-ñaari at, ndax sëñ Basiru wax ne bi muy dem daara fekk na mu toll ci at yi yiñ daa jànge sinna taallum, loolu nag mooy juróom-ñaari at. Nga xam ne kon boo ci génnee juróom-ñaari at moom ñeenti at lay dese, nga xam ne da nga jàpp ne ci la sëñ bi jàng alxuraan ba mokkal ko. Bu fekkee jàpp nga ne ci juróom benn ya la dem daara itam, kon juróomi at ci la mokkal. Lu mën a xew ñaari at yooyu wane na maanaam teel a mokkal lay wane, ndax ñeenti at moom dëgg la am na ñu ciy jàng nii ci daara internat yi fi ne nii, waaye koo ci tarloo dégg nga maanaam fukki isib nga gis maanaam jafe-jafe bu rëy, ndax dañ koy gaawal bopp. Waaw, moo tax loolee moom it, waaye lu mën a xew bi muy am 10 at moom daanaka ak dara maanaam daanaka rek jàppal na ci la mokkal alxuraan. Xam nga loolu kon teel naa mokkal alxuraanul karim.
Léegi nag ni ma ko waxee, ñoom ñëpp mag ñi dañoo demoon Saloum, ñi jóge fii, ñi jóge Bawol, ñi jóge Jolof dem Saloum. Saloum nag la leen fa yóbbu, am na lu ma ci wax démb, mooy Maba Jaxu Ba, Muhammad ibnu Njuga, ibnu Njuga Ba, yaakaar naa mooy baayam. Am na ñuy wax Muhammad ibnu Malik Ba, am na ñuy wax loolu, xëy na Njuga mooy Malik xëy na, waaye Malik Ba moom yi di Maba Jaxu Ba dafa taalibe Cheikh Omar Fouti la, dafa woote jihaad. Moom jamono yi muy woote jihaad ji soriwul ay 1861. Taxawal itam état islam boo xam ne nee na l'islam lay àtte. Maba Jaxu, sëñ Bachir wax na ci lu bare bari, leeral na ne ku jàmbaar la woon te bari positif, waaye xam-xamu diine lu mel ne fiq géejuwu ci woon lool. Ku nangu dëgg la nag nee na. Moo tax fi ne doxam bii nii am na lu mel ne ay yoo xam ne yenn maanaam ci wàllu politique mën nañ ko jàppee ay yu xew ci mbiram yoo xam ni ñu bari dañ ko ciy sikk. Waaye loolu it ni ma ko waxee, am na ci yoo xam ne moom ci moom wax na ne weddi na ko, ne amewut ci ndigalam, ndax daa mujjoon armée bi bari, armée bi Kajoor ñëw dugg ci biiram. Dégg nga, maanaam Lat Joor dafa jóge, xam nga Lat Joor moom it, Lat Joor moom it xam nga dafa dañ ko jiitale fële ca Kajoor, maanaam waaw, Lat Joor xam nga bi mu nekkee Kajoor moo fi doon buur. Ku ñuy wax nag Dammeel Majoojo Diggéen Faal, Majoojo, Dammeel Majoojo, dégg nga, moo ñëw di xëccoog moom. Sëñ Basiir wax na ne Dammeel, maanaam Lat Joor moom ak ay waajuram yooyu ñoom ñoo mujj moom Kajoor, nga xam ne 100 at ak nangam ñoo ko doon moom. Léegi Majoojo nag moom daa bokk ci ñi nga xam ne ay maamam yu yàgg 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 daa nañ moom dëkk bi. Mu ñëw nag ne kon léegi faaw nag daa bëgg a falu di xëccoog Lat Joor. Maanaam moom mooy ñoom ñaar ñuy xëccoo, nga xam ne xeex nañ ay yoon Lat Joor, dégg nga, maanaam gañe ko ay yoon yoon. Waaye nag Majoojo daa dem maanaam waxtaan ak tubaab bi, siñente moom ay ñoom ay accord, lëkkaloog ñoom. Tubaab xam nga moom du la jàppale ci Mali foro. Tubaab moom bu la jàppalee dana am lu mu jël ci yow, am lu mu la jox. Moo tax tubaab yi bañ ko jàppale moom ci lañ gañe Lat Joor, ci lañ ko dàq moom mu jóge suufu Kajoor, da nga, dem Saalum. Léegi nag bañ ko dàqee nag, maanaam boobee la tubaab am doole nag ci Kajoor nag, dugg ci maanaam li ñuy wax, li ñu mën a tuddee parlement bi foofu, maanaam majlisu ahlil xalli wal aqd. Xam nga yooyu yaakaar naa keroog waxtaan nañ ci lu yàgg-yàgg. Maanaam dëkk yëpp kenn ku ne da ngaa amoon mbooloo moo xam ne ñooy fal di folli, nga ne ku fi nekk buur ñoo lay fal. Ñooñu ku ñu ànd rek dëppoo ci nga nekk buur, ku ñu àndul nag, dégg nga, doo nekk buur. Mbooloo moom ak lépp tubaab bi daa mujj dugg ci lépp nag ba kii. Moo tax fi ne Majooja yeggu fa. Majooja maanaam Lat Joor yaakaar naa janvier 1864 la dem Saalum. Waaye février ba rek lañ folli Majooja, tas Kajoor, maanaam def ko juróom-ñaari tund yu bokkul, kenn ku ne ñu teg fa kenn. Xam nga tubaab moom dana la dimbali nii ba nga nekk ci kaw, waaye ca suuf ga moom dana defaat yéen, dana tas ñëpp rek. Mi ngoog. Léegi nag kon loolu moo indi moo maanaam ci nga xamee sax jamono jooju ni meloon, ni ma ko waxee, jamono sëñ bi feeñ ak doy, maanaam Lat Joor moom dañ koo dàq moom mboolem armée bi mu àndal ak ñi ko daa jàppale. Te ñi ëpp ci Kajoor nag moom lañ daa jàppale, waaye tubaab xam nga da leen ëpp doole. Moo tax nag ñu jógee Kajoor ñoom, dégg nga, jaar Bawol gii, dem Siin, dem Saalum. Ba ñuy waaj a dugg Saalum, sëñ Basiru nee na ci la Maba yóbbu yónnee ci moom ne ko balaa daraa xew moom da ngay tuub. Tuub gi nag bu ñu ko waxee, Lat Joor jullit la woon, maanaam mbokkam yëpp ay jullit la ñu woon ak i maam ak kii, yàgg nañoo nekk jullit, waaye nag jullituk ceddo, xam nga bokkut ak ceddo, xam nga moom mën nga nekk jullit waaye da nga ci boole yeneen. Moo tax Maba ne ko faaw da ngay tuub tuub gu sell. Xam nga fii sax gis nga léeg-léeg mag moo xam day nekk fii nekk jullit, waaye bu demee bay waaj a retraité mu doog a tuub, ñu ne léegi daa tuub, ma ngay dem ci jàkka ja.
Xam nga loolu day am, maanaam tuub gu mel noonu lañ bëgg a wax, maanaam tuub goo xam ne yaa ngi woon ci diine waaye da ngaa sellalaat sa diine, gën ko sellal. Donc am na ñu wax it ne da koo jox wirdu tijaan, ndax moom tijaan la woon Maba Jaxu Ba. Waaye lu mën a xew, Maba moom daa yónnee ci moom, tegal koy sart yoo xam ne mooy tax mu mën a dugg ci kii. Lat Joor nangu ko, ca la dox itam, nee na maanaam sellal diineem itam, loolu moom ñëpp seere nañ ko. Mbooloo mi mu àndoon ñëpp it daanaka dañoo maase ñoom it seen diine gën a sell, gën a baax, gën a jub. Ba mu demee itam, gis nga ci la lëkkaloo, fa la dajeek Mamour Anta Sali, ba mu ko gisee rek da koo bëgg. Maanaam fi mu ko tegoon daa mel tegu fa kenn moom, loolu la sëñ Basiir wax. Mamour Anta Sali, ndax Mamour Anta Sali doon ku mën a jàngale te dégg fiq, te leeri àtte ak i maanaa, te dégg nag diine. Waaw, moo tax fi ne ba mu demee daanaka wàllu àtte ga foofu moom lañ ko féetale. Donte maanaam sëñ Basiir wax na ne biñ agsee, maanaam bi mbooloo mépp agsee, dégg nga, Maba Jaxu daa wax ne nañ ji maanaam wàllu atte gi nañ ko def sëñ Buso bi. Nee na ñëpp ànd ca. Waaw, booba Mamour Anta Sali nekk fa di jàng, daanaka mbooloo mi jàngkat yëpp ñëw wër ko, ndax am njàngaleem daa leer. Xam nga, am na lu sëñ Basiir wax loo xam ne dañoo ne Mamour Anta Sali ay waxam day gaaw nii kii nii, waaye aggut nag ci, waaye teewul maanaam mi day leer. Maanaam loolu daa mel ne sëñ Mat Lamin nettali gën na koo leer ca Nubsa, loo xam ne sëñ bee ko ko nettali. Nee na maanaam sëñ bi nee na ko man Yàlla dimbali na ma, Mamour Anta Sali dama daa gàttal bind bi may jël, ndax neen daa am ñoo xam ne daa ñëw jël bind bu bare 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 bu pare di ko laaj lu ne ñu laaj ko ko, mujj nee na Mamour day mujj nag maanaam xaw a dem ba sonn nag ci mbir mi, ci njàng la. Xam nga daa am ñoo xam dañ ko sonal. Nee na nag moom nag loolu da koo xamoon ba daw ko sonal ci njàng. Teewul nee na sax, nee na bu jàngee tuuti da koy wax doy na, waaye Mamour da ko wax ne jàllal, nee na waaye neen du bëgg a jàll. Nga kon moo tax kon ay waxam du leer la, maanaam ku dégg diine te mën koo leeral te dégg fiq, xam sew-sew yi kii, dégg nga. Moo tax ba mu ñëwee ñu bari ci jàngkat yi foofu kii ko. Léegi nag kon maa ngi la wax ne kon loolu moo sañ ci Saalum, moo tax nit ñi dem Saalum. Maba daa taxawal état, tàmbalee woote. Maba bi mu tàmbalee woote itam, waxoon naa démb ne Jolof, jullit ya fa nekkoon dañoo tàmbali ñëpp di ko wuyu si moom ci seen coobare woowa ci njëlbeen gi. Dégg nga, buur ba fa nekkoon ñu di ko wax buur ba Jolof, muy Baakan Taam Xari Jaloor Njaay, doonoon gone goo xam ne day doog a falu te mënta yor réew mi. Tax nag mag ñi wutal ko jaraaf joo xam ni moo ne ci wetam di ko saytul liggéey, nga xam daanaka mooy buur bi rek daanaka. Waaw, muy Tanoor Fatim Kurangoy Njaay, Kurangoy Jeng, Jeng la sant. Mu nga doon ko lijjanti ma. Te Tanoor moom yi nag moo sonal jullit ñi, ndax jullit ñi ba mu leen séenee ñuy dem ca Maba, daa tëj frontière yi. Dégg nga, ku dem dañuy jël sa alal, lakk sa kër, kii la sonal la, maanaam la nga fa sa alal yëpp ñu nangu ko. Ñi dem a gutit, dégg nga, ñu di leen xupp, tax jullit ñi tàmbalee sonn foofu. Maanaam bunti yi nga xam ne ci nga mën a génne dem Jolof, dem Saalum yëpp dañ ko tëj. Léegi nag ay 1864 nag ci la Tanor Fatim Jeng moomu noppalu. Dégg nga, buur bi jëlal mbir mi boppam, muy ki ñu daa wax Bakkan Xari, Bakkan, dégg nga, Xari Jaloor Njaay, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Bi mu ko jëlalee boobu nag moom ubbi na frontière yi tuuti ngir bëgg a am jàmm kii ak bëgg a maslaa ak jullit ñi, waaye gaa ñi def ko ab occasion, ñoom ñëpp daanaka daal di jël seen bagage nar a dem, mu tëjaat frontière, mu tëjaat frontière yi, daal doxal na kee doon doxal jaraafam jooje. Léegi loolu nag moo tax nag Maba nag tàmbali di ko di bëgg a jëflanteeg moom. Loolu indi na Maba moom dogu ci ne day songu, ba song na Jolof ci ay 1865. Bi mu ko songee nag ba nangu na ko fa sax nag ab nawet boo xam ne moom Maba yilif Jolof, Jolof gépp ay yoon la ko song. Maba day borom doole booba. Léegi nag cong moomu nag dañ daa songaale Kajoor itam ak Bawol. Lat Joor it mel na ne moo jiite woon, moo daa jiite moom xeex bi, moom armée bi. Bawol gi moo tax song nañ ko ay yoon. Biñ ko mujjee song nag, moom laay wax noonu ne mooy ay 1865. Boobee daa mel ne ci gëstu mel na ne ci lañ yóbbu mag ñi nag, dégg nga, Saalum. Maanaam mag ñoom dañ leen a pang, xasra la ko sëñ Basiru tudde ak sëñ Mat Lamin. Maanaam dañ leen a pang moom, yóbbu leen moom. Fi ne tey wax sëñ Basiru wax na sax romb na maam Balla Aysa ca ngay, bëggoon ko yóbbu, mu ne ko damay mag te amatuma kattan fi ne. Waaye leen mu yóbbu, maanaam Maba bu ma saa ñëw moom boo nangu da yóbbu sa njaboot moom. Fii gis nga Mamadou Anta Sali ñoom ci lañ dem.
Fekk maam Balla Aïssa, ni ma ko waxee léegi, ni ma ko waxoon ci at ci fan yi, moom daa tuxoo booba 2 at rek la def ngay daa noppalu daanaka. Maa daa tuxoo Mbakke ndax taawam boobu Sëñ Abdou Xaadir mañ fa faat tax mu tuxoo fa dem ngay fa la ko màbb fekk nag bëggoon ko yóbbu, mu ne ko nag fii ne mënatuma dem. Léegi nag mu bàyyi ko fa, dégg nga, ca diir daanaka ca mujjug at moom sax ca la noppalu moom Balla Aïssa, surut ay 1865 daanaka. Aywa, léegi nag ci loolu nag pang moom yi fi ne gis nga Maam Mor Anta Sali ci lañ ñoom ci lañ jóge Bawol kon dem, sëñ bi ànd ak, dégg nga, sëñ Bousso bi ñoom ak sëñ Tafsir ñoom jóge foofu dem Saalum. Maam Mor Anta Sali ba muy dem nag, soxna Maam Jaara radiyallahu anha wax nañ ne coonay dem gi fi ne moo ko jàpp, moo tax ba mu demee xam nga yeggatu fa 65 66 ci la noppalu radiyallahu anha. Surtout boobu fañ bañ fa demee tooguñu, ndax bañ fa demee xam nga Maba bi mu ñëwee song si at moom wax 65 bi ñëwee songu Mbakke ba occupé ko ba nangu dëkk ba, dañ faa jógee dem nangu Jolof. Tubaab yi nag ci lañ waaj nag ne moom jàmmarloog moom ci mujjug 65, 30 novembre 1865. Xam nga ci la Paoskoto, xare Paoskoto boobu ci la am, mooy ci la tubaab yi daje ak Maba Jaxu. Fekk mag ñi moom booba ñaa nga foofa, dégg nga. Fekk tubaab yi ba Maba njëkkee songu, dégg nga, Bawol ak Mbakke, moom yónnee na fa bu El Miqdaad Seck, moom la fa yónni, moom lañ fa yónni ab dala traduire tubaab yi, mu waxtaan ak Maba, xamal ko ne ko tubaab yi kat nee nañ boo baywut cong mi dañ dal sa kaw. Loolu xaw naa indi ak dal tuuti, mujj ñu signante ak moom sax ay accord ba maanaam ñoom ñu reconnaître Maba ne ab état la yor, maanaam mi ngi ci nguuram, yaa ngi dégg, i'tiraaf ko. Waaye nag Maba itam bàyyi cong mi, te it bàyyi itam maanaam commerce bi, tubaab yi mën a jëflante dugg di def commerce ci seen biir. Waaye teewul Maba wéyal jihaaram jooji ba lii lépp xaw ci tax nag bi nga xamee ñëw na ba yilif Jolof nag, tubaab bi nag tàmbali waaj ngir dal ci kawam. Moo tax nag lii daanaka maanaam bi muy jël Jolof nii daanaka ay gàmmu la, du sori gàmmu, weeru bii nu nekk ni weeru diggu gàmmu ak gàmmu ak rakk ji gàmmu yooyu noonu ci la yilif Jolof. Da nga ca rajo ba lañ la xeexu Paoskoto am. Waaw, Paoskoto aw xur la woo xam ne mu ngi ca wetu Ñooro, woo xam ne fa dañ faa daje di fa xeex. Waaye njëkk loolu yu bari am na, maanaam moo tax ma ne xeex ba du benn bis, ndax dañoo maanaam ay ñëpp ci sonn ñaari wet yëpp. Tubaab bi moom maanaam sonal nañ Maba itam booba, ndax dëkki jullit yi dañ daa ñëw lakk dàgg ji, da nga am lakk dëkk yëpp, lakk xam nga boobu kër dëkk yi néegi ñax la, day ñëw jafal benn kii rek daanaka dëkk bépp jàpp. Waaw, bu ko dee moo tax ñu daa tuxu fi ne tey bañ fa nekkee Saalum ñoom sëñ bu mag bi, xam nga sëñ bu mag bi ba tafsir noppaloo daa delluwaat ca waajuram Maam Mor Anta Sali fekki ko. Bañ demee ba naawel ak yooyu wala foofu lu mën a xew ba tafsir noppaloo daa dem moom fekki waajuram delluwaat ci moom, fa la àggalee ni ngeen ko xamee. Léegi nag diggante booba nag tooguñu, ni ma ko waxee, gis nga maam borom Daarul Muxti, dégg nga, maanaam bi mu feeñee Poroxaan xam nga la feeñee, waaye bis ba ca topp rek ñu di war koo joxu tur, Njaaba Kunda lañ ko joxu tur, ndax boobu ci la jamonoy xeex yi am, ñuy lakk dëkk yeeg def mbir. Ñoom nag ñu génn maanaam dandu ba ca biir Gambi, fi ne Njaaba Kunda ma ngi ci biir kan Gambi. Sëñ Ceema Jaxate mi ndeysaan mu foofu mooy seen dëkk, bàyyam yaakaar naa mas na ko moom sax Njaaba Kunda, nga xam ne am nay murit boo dee dëkk ba dañuy tudde sëñ mag bi ay doom, di tudde borom Daaru Muxti doom. Ñun dem nañ fa bu yàggul ci ay at ci ginnaaw bokk. Mi ngoog Njaaba Kunda ci biir Gambi la ne, soriwut nag loolu, moo Poroxaan soriwuñ lool, xam naa matut 100 kilomètre moom àggu fa sax nag. Mi ngoog léegi loolu moo ko waraloon. Moo soxna Maam Jaara nag mel na ne moom fekkante na fekk borom daaru, waaye yàggut, ndax Poroxaan it fi ne dañ faa delsiwaat, fi ne demoon na Njaaba Kunda kii, waaye delsiwaat nañ Poroxaan. Sëñ bi ginnaaw bi am na mbindam moo xam ne ci mbindu maanaam mbindum loxoom la, moo ko bind, wax ne maa ngi ko binde fii ci Furqaan. Furqaan la tudd dëkk ba sax, Furqaan, Poroxaan Furqaan la, Furqaan la, xam nga wala moom xam naa ñoo ko yàq ba indi Poroxaan ji, waaye mooy Furqaan. Mi ngoog léegi nag kon jamono yooyu kon jamonoy Dégg nga, maanaam jaxasoo la moom. Foofee yàgg nañ fa, ndax 1865 bi ba 71 ña nga fa. Loolu ñaata at la? Waaw, mat na 6 at. Ah waaw, 6 at ña nga fa. Waaw, ndax 71 mel na ne moom la fa Maam Mor Anta Sali jóge, moom ñëw Kajoor. Sëñ bi def na fa at ak Samba Tukulóor Ka mi ko doon jàngal xam-xam. Kon loolu jamono jooju noonu la demee woon. Sëriñ bi nag ànd ak loolu lépp, maanaam ni ko sëñ Basiru waxee, mboolem xew-xew yii di am nii faw mu bàyyi ci moom jeexit, waaye mësta soppi doxin itam ci doxin wi ñu xam ci moom rek, ci sell ak sellal ak bëgg lu baax, dégg nga, ak nag maanaam bëgg xam-xam, dégg nga, ak wormaal gaa yu baax yi ak di leen siyaare ji. Loolu lépp ci jamono yooyu fi ne maanaam da caa feeñ. Jamono yooyu itam kon biñ demee ba foofee ca Saalum ci at mooma, ma jàpp naa ne ma ca topp la, mooy bu ñu toppee datu mag ñi, dat bi mag ñi wax 1866 lay doon, ci la borom Darou Mouhty feeñ. Waaye ñi jàpp ne bisu Paoskoto bi ca la amoon, nga xam ne mooy 30 novembre 1865, kon nañu gis ne kon moom ci at moom mi la am. Ndax loolu am na wuute tuuti, waaye mag ñépp nag dëpp woon nañ ci ne moom gàmmu la 15 fan ci weeru gàmmu. Waaye loola boo day wuuteeg li maanaam datu tubaab yi nii mi ngoog. Donte yaakaar na loolu moom daa ajaat gëstu yu gën a xóot. Borom Darou Mouhty nag ba mu feeñee niñ ko waxee, sëriñ bi moom fekk na booba ma nga ca kër, maanaam jóge na ca tafsir ba ñëw ci kër sëñ Mamour Anta Sali. Sëñ Moussa Ka nettali na yu bari yoo xam ni ci feeñu borom Darou Mouhty ba mu amee ci bis bi mu feeñee rek ca Poroxaan, sëñ bi def na ko fa. Mooy wax na ni sëriñ bi, dégg nga, bind na téere, dégg nga, jox ko soxna Maam Faty Sa, mooy sabu mun jiyaat yooyu nga xam ne ay ayaat la yoo xam ne dañ koy bind. Loolu nee na bindal na ko ko, dégg nga. Wax na ne itam maanaam bi nga xamee ne yëg na ne borom Darou Mouhty feeñ na, ñëw na ba ci néeg soxna Maam Faty Sa di ko wër di jàng alxuraanul karim. Loolu sëñ Moussa Ka nettali na ko, waaw, mi ngoog. Waaye loolu nag ni ko sëñ Moussa waxee, daa mel ne da ko daa def lu baree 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 bare, nga defu ko wenn yoon ba keroog nam nañ ko joxe tur. Saa yu ñu xëyee rek dana ñëw ba ci néeg bi soxna Faty Sa ne mu jàng fi alxuraan, ñaanal, dégg nga, borom Darou Mouhty, dégg nga, fekk bindaloon na ko téere moom ci njëlbeen ga, dégg nga, ki nga moo lay xamal ne kon sëñ bi kon boppam ñëw na ba dellusiwaat ci Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali nag moo ko tàmbalil njàngum xam-xam. Kon tey mën nañoo tàbbi ci njàngum xam-xam mi, dégg nga. Xool ñaata ngeen dañ am. Sëriñ bi, waaw, sëriñ bi lim am ci njàngum xam-xam, maanaam lim jàng ci xam-xam, li ci ëpp Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal. Daanaka xaw nañoo wax ne, xaw nañoo mën a wax ne moo ko jàngal lépp. Sëriñ bi ci moom loolu la wax sax, moo ko jàngal lépp. Maanaam ñi ci des da doon jël ci ñoom. Am na nag ku mel ne naaru gànnaar boobu nekk Njaañ, nga xam ne moom Muhammad ibnul Muxtaar, Muhammad ibnul Muxtaar ibnu Muhammad al Karim ad Daymaani al Fadili ma ca Njaañ. Kooku yi sëñ bi moom ja wax na ne daa maanaam bari na xam-xam yoo xam ni maanaam sëñ Maam Mor Anta Sali daw ko jàngale, ci moom la ko jàngale. Lu mel ne tafsir, tafsir fi ne ci moom la ko defee, moo ko jàngal tafsir. Moo ko jàngal itam lu bari ci ulumul balaaga, ci ilmul maani ak badi ak bayaan. Moo ko jàngal itam ilmul mantiq, ilmul mantiq it ci Cheikh Mouhamad ibn al Muxtaar ibn Muhammad al Karim ad Daymaani al Fadili moo ko jàngal. Moo ko jàngal itam lu bari ci usulul fiqh, usulul fiqh lu bari ci moo ko jàngal. Moo ko jàngal itam lu bari ci al qawaid al fiqhiya, qawaid al fiqhiya sax gis nañ ci téere yoo xam ni maanaam sëñ bi ci maktabaam, incha allah danañ ci ñëw. Maanaam te maanaam sëñ Tuubaa mooy képp di téere moom ci li ci yàlla maanaam ci leen xam loolu moom ba léegi si naari gànnaar yi ñi ko xam seeni maam dañ leen ko daan nettali ba dañ la ko wax ne maktaba bi daje woon ci moom mësta gis ñoo gis kum daje ci moom. Waaw, Bu dee ilmul qiraat it noonu jàng na ko. Loolu moom ci maa yaakaar ne ci Mamour Anta Sali la ko jànge, ndax daanaa dégg ku mel ne sëñ Moussa Lo di wax ne sëñ Daam ñoo ko jàngandoo, bu ma juumul loolu la wax. Waaye lu mel ne nazmu Shaatibiya boobu yi xam nga ci la ko jàngee. Yeneen xam-xam yi nag ku mel ne Mamour Anta Sali moom, maanaam yeneen xam-xam yi tawxiid ak fiq ak tasawuf ak ilmu naxwi ak luxal arabiyya, yooyu yëpp nag ma ne Mamour Anta Sali moo ko jàngal. Teewul nag maanaam ba mu laataa ñëw ci ba maanaam ba Mamour Anta Sali di jóge Saalum di ñëw Pataar, da koo joxoon ku ñuy wax Samba Tukulóor Ka. Samba Tukulóor Ka doomi ndeyi Mamour Anta Sali, doomi ndeyi Mamour Anta Sali, dégg nga, moom laa waxoon ne mooy maami Sidi Moxtaar Ka mi ngeen xam. Sidi Moxtaar Ka mi, Cheikh Sidi Moxtaar Ka mi ba maamam lañ ko tuddee. Maamam jooju nag doomi Samba Tukulóor Ka la, moo xam ne sëñ bi daa mas a seeti Samba Tukulóor Ka mu jébbal ko ko. Xam nga Sëñ Tuubaa ci nga xam ni ko ñi maanaam niñ ko fonke woon ñoom mag ñi. Fi mu ne moom ci moom waxal na boobam li ci An-Nubzal Mubaaraka, nee na bi mu wax naan Xaadima Jaxate Kala jàngaluma téere bu mat. Nee na ñëpp nag dañu yaakaar ne maanaam moom jàngal na ma, ndax li ma daa wax ne kunta tilmisan wa sirta cheykhan. Nee na loolu la ko Xaadi daa wax lu baree bari, loo xam ne ñu bari dégg nañ ko. Da ko xam ne yow maanaam ab élève nga woon, jàngkat nga woon, ku ab jàng ku daa jàng, waaye nag léegi ab sëriñ nga, dootoo ku ñuy jàngal. Waaw, wa kunta ibnan wa sirta aban, loolu la ci teg, maanaam doom nga woon, waaye léegi nag moom dootoo doom, moom léegi bàyyi nga. Te booba nag bul fàtte ne bii booba ci jam booba sëñ bi demagul ci géej gi de, yii ñuy wax booba sëñ bi demagul ci géej gi. Cheikh Samba Tukulóor Ka mi nga xam ne itam moo ko jàngal, moom it sëñ bi maanaam wax na ne maanaam Risaalatu Ibnu Abi Zeydin moo ko jàngal Alxayrawaani. Cheikh Samba Tukulóor Ka moom lañ da wax Sayyidu Daar, moom nag ku jàmbaar la te bari xam-xam lool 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 lool. Ca mu xand baab mu mag ma moo ko jàngal lu bari, waaye daa demoon ca Cheikh Sidiya moo ko joxoon wërd. Cheikh Sidiya al Kabir mooy maami Cheikh Sidiya mii jamononte sëñ bi. Cheikh Sidiya mu mag ma, Cheikh Sidiya mu mag ma mooy taalibeb Cheikh Mouhamadul Khalifa mii taalibeb Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti. Waaw, waxoon naa ne Seydou Daar mii nag moo njëkk a jox wird mag ñi. Am ñu wax, am na ñu wax nag ne maanaam ñu wax ñu ci nettali yeneen wax yoo xam ne buñ ci àggee incha Allah danañ ci gën a taxaw. Waaye sëñ Basiru loolu la wax. Ginnaaw bi nag Cheikh Ibrahima al Fuuti mii ma waxoon démb, nga xam ne moom lañ tudde borom Daaru Muxti, Cerno Ibrahim Kan, moom moo ñëw yeesalaat leen ko, moom Cheikh Sidiya ko ko joxoon. Dégg nga, Mamadou Anta Sali jàpp naa ne daanañ maanaam bu gisewut ak Cheikh Sidiya itam daana yónnanteeg moom ay lettre. Loolu jàpp naa ko, loolu jàpp naa ko. Am na fu ma dajeeg lu mel noonu it, lu ma cee mënta dog, waaye buñ ci àggee incha Allah danañ ci gën a taxaw bu soobee Yàlla. Waaye ñii moom ñoo dem ba jokkoo ak moom, ba gisee ak moom, ak ku mel ne Xaas Kamara mi moom jëf xaw ma jëflanteem ak Mamadou Anta Sali ci wet googu, waaye ñaar ñii moom ñoo ko jox wérd. Mamadou Anta Sali nag moo jox wérdul Xaadir moom sëñ mag bi radiyallahu anhu wa ardaahu. Dégg nga, kon ñi ko jàngal Samba Tukulóor Ka mi, Cheikh Samba Tukulóor Ka mu mag moomee nag nga xam ne mooy Sayyidu Daar, moom lañ ko daa wax, ku jàmbar la woon te bari xam-xam te boroomu wilaaya. Dégg nga, moom nag moo jàngal sëñ bi lu bari ci xam-xam. Bokk na ci li mu ko jàng Risalatu Ibn Abi Zayd, def na fa at, maanaam ba fa Mamadou Anta Sali jóge da ko fa bàyyi, ni ma ko waxee léegi, mu di fa jàng ca Samba Tukulóor Ka. Samba Tukulóor Ka nag daa am ay jamono, dégg nga, mu dem Tëngéej doon fa jàngale. Wax na ni ginnaaw ba jóge na fa itam dem Tiwaawoon, nekk fa di fa jàngale. Ba mu fay jóge nag ci la sëñ bi nag, nga xam ne am at rek la ginnaaw ba fa Mamadou Anta Sali jógee, ci la sëñ bi nag ñëw dellusiwaat ci waajuram mu góor Mamadou Anta Sali. Mamadou Anta Sali nag moo ko jàngal li ëpp ci xam-xam moom, ni ma ko waxee. Ginnaaw bi sëriñ bi jël na ci Alqaadi Ma Jaxate Kala, jël na ci moom lu baree baree bari, moom ci moom moo ko nettali boppam. Nee na lu mel ne daqaayiqul i'raab, nee na ci moom la ci gën a xóote, ak lu mel ne daqaayiqul maani, dégg nga, ilmul maani, ak lu mel ne ashaari arab yi, way arab yi. Xadi doon ku bari lu mokkal. Xaadi Ma Jaxate moom xam ngeen, man fi ne arut ci téeram bi rek laa ko jàngee, mooy mu baynu iskaal bi sëñ Abdourahmane daa jàngale, mu baynu iskaal. Waaye gis nga téere boobu ni mu leere, nga xam téere arut yi moom xaw ma yeneen yi, waaye bu ko ci gën a leer xam naa du yomb. Boo ko jàngee rek arut moom doo ci am jafe-jafe daanaka.
Moo ko def, donte defaat na yeneen téere nag. Waaw, ku bari lu mu xamoon la, géeju xam-xam la woon moom Xaadi Majaxate Kala. Waaye gis nga ku ñàkk kañaan la itam. Maanaam ku ñàkk kañaan la. Mag ñi itam nekkuñu woon ci parparloo yi xew nii léegi. Xam nga mag mu toll ne nga xam ne tey moog sa wajur ñoo jamono, mu mën laa wax ne la yow kunta sirta, kunta tilmisan wa sirta cheykhan, kunta ibnan wa sirta aban. Wax ko ay bayit yoo xam ne moom wax na sëñ bi ne ko minni li Ahmada Bamba taariki naasi gayral ilahi fa amsa sayyida naasi. Maa xam nga kooku, maanaam loolu ku ñàkk ñaan a ngi noonu. Te ñooñu maanaam jamono toog sëñ bi bokkuñu ak moom ay jamono. Am na beneen boo xasida goo xam ne moo gën a kii, mooy waqaftu bi baabin. Waaw, maanaam taxaw naa ci bunt boo xam ni lu mu ko waxeeti xasida waqaftu bi baabin. Mi nga yooyu yëpp dañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Waaye nag loolu maanaam yooyu lu wax yu kawe la ci nga xam ne sëñ bi ak tolluwaayam. Waaw, maam Xaadi Majaxate Kala moom yi nag nga xam ne mbokk, maanaam surtout maaram la. Waaw, moog Maam Mor Anta Sali foofee la ndaje ca Saalum, ay surtout maaram la, di ay ñooy ay mbokk. Teewul jàng moom am na lu sëñ bi jël ci moom ci xam-xam, donte tërluut moom ci moom ab téere ba mu jeex. Sëñ bi nee na lu mel ne nukkatul bayaan itam ak lu bare bari ci aroor itam ci moom laa ko jële. Ak it nee na da def léeg-léeg damay way indil ko, bu ma ñëwee mu di ma jubbanti. Mujj nag nee na bu ma ñëwee danaan ma himmati fi xifdi ma qulta laa fi gayrihi. Dama la tey daal moom sëñ bi naa lii nga way daal naa fexe ba nu ma ko mokkale daal lay lijjanti, waaye du ma ci jéem a lijjanti moom, du ma amul lenn lu ma ciy defar moom. Waaw, danañ ñëw ci way yi sëñ bi njëkk way ci jamono yooyu, ci nga xamee nag moom sëñ bi nag, sëñ bi moom góor la moom laa lay wax. Maanaam ci nga xamee maanaam njàng mu njëkk moom mais noonu, maanaam ñooñu ne maanaam njàng moom taw fex amoon na ci, waaye dañoo jàngantuwut itam. Maanaam xasida yi mu njëkk a def, xasida gi mu def ci Maam Mor Anta Sali, gi mu defal sëñ Bousso beek ak yeneen xasida yoo xam ne foofee fi ne tey foofee ca Patar, xam nga biñ jógee Saalum ay 1872 yooyu laa wax ne ca la sëñ bi dem foofa. Foofa juróom-ñett ñeenti at la fa am. Ci la jeexal njàng yi ñuy wax yëpp fi ne, ci la taalif téere yu bare bare, ay Mawaahibul Quddus ak Jawharu Nafis ak gis ngeen Jawharu Nafis ba léegi si day mel ne démb lañ ko taalif. Téere yooyu sax fi ne tey yow miy jàng nii fi ne mënu koo xam maanaam gànjarug téere yooyu. Maanaam téere yooyu, téere yi sëñ bi yi mu yooyu noonu fi ne tey ci maanaam, te loolu mooy njëlbeen nga fi ne tey sa classe nga xam ne yéen a ngi jeexal muxtasar, na ma sama classe gii nii koo ci bindoonu téere bu génnee, maanaam boo toogaatee 10 at boo ko xoolaatee da maanaam yow sa bopp yaay bëgg sax sool téere bi. Seetlu nga bëgg a te gis nga téere yooyu ba léegi day mel ne tey ji lañ ko talif, te bu bokkut ak Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu xam ne nga xam ne tey moom boobu yëpp xewagut, xam nga mi ngoog. Kon maam Mor, maam Xaadima Jaxate Kala moom it dina jàngal na, maanaam ci wax jooju sëñ bi joom nee na Xaadi bu ko masaa wax ne ko li nga indi tey de nu ma ko mokkale laay seet, ndax da cee teg ne is la sabila ilayhi faqad futtanii fali faqad futtanii ne la ko wax, ne ko daal fi ne moom yaa ma raw. Nen loolu la ko Xaadi wax. Xaadi day ku baax te woyof te ñàkk kañaan. Kon Xaadima Jaxate Kala moom jàngal na ko, maanaam lim ko jàngal mooy du téere bu mat sëkk, waaye jël na ci moom lu bare bare ci ay xam-xam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Dégg nga sëñ bi wax na ne ñim jëlee xam-xam bokk na ci, ñim jànge xam-xam bokk na ci ay boroomi xam-xam yoo xam dañ fa daa ñëw. Xam nga bul fàtte ne Maam Mor Anta Sali ma nga woon Pataar, ma nga woon Pataar, te Pataar mi ngi ci wetu, dégg nga, maanaam kër, maanaam gëbla buur ga. Gëbla mooy li ñuy wax capital, maanaam fi Lat Joor ne kër Amadou Yàlla fa la nguur ga ne, nga xam ne dagg yaa coow la kër kër jëfale ne. Maam Mor Anta Sali nag dawul nangoo dëkk ci biir dëkk boobu, ndax xam nga ab daara mënta dend ak yu demee noonu, waaye daa nekk ca wetam sori ko tuuti, buñ ko soxlaa ci atteeg yooyu mu ñëw, bu noppee dellu. Maam Mor Anta Sali ku jàmbaar la, sëñ mësta fi ne du ceegeen lu wax lu Lat Joor wax mu ànd ci. Bu ñëwee ci kanam danañ ci taxaw fi ne lu mel ne xareb Samba Sadio fi ne moom àndutoon ci liñ bëggoon a daganal ne ñi ay dañoo woote ay yonent nangam bëgg a daganal, dégg nga, maanaam xanima bi jóge ci ñoom, maanaam ak seeni alal ak yooyu ak jàpp leen jaam, loolu mu ànd ci woon moom. Loolu sëñ Basiru nettali na ko, waaye boobu kenn digluwu ko. Xam nga buur moom buur la, moom borom xam bu ñuy waxee ñëpp day am kum ci féetal ak kum lu mu tànn, lu mu tànn nag moom kenn mënu ci dara. Mi ngoog. Waaye lu mën a xew, Kon maanaam Pataar gi mu nekkoon, sëñ bi daa wax ne ci kër Lat Joor ak koy dafa bari ay gani naar yu fa daa ñëw ci seet ci ñenn ñi dañuy ñëw ci ñoom Alqaadi Majaxate Kala, ndax foofu bu dëkkub xam-xam la woon, borom xam-xam yëpp dañ faa nekkoon. Fi ne tey Lat Joor ba muy jógee Saalum di ñëw foofu yu bari xew na fi, xaw mën nañ fee taxaw sax, waaye Lat Joor xam nga ñëw jëkk-jëkkuwul ñëw ay 69 yooyu daanaka ca la Maba noppalu, ay 70 yooyu daanaka daa njëkk a ñëw, maanaam moo ki armée mag ñenn rek ba muy ñëw fi ne Mamadou Anta Sali moom ci yoon woowu la ànd, waaye njaboot goom ñëwuñu. Ba ñëwee nag dégg nga booba mënuñoo dugg Kajoor, dégg nga tubaab yi mayuñu ko ndigalul mu dugg, nga xam ne booba dañuy wax get, maa aw tund la ci Kajoor, foofee la dem yi nekk fa. Foofu mooy fi ñuy wax tey Kër Amadou Yàlla, mooy fii ñuy wax ni fa Pataar, nga xam ne boobu moo maatagut fi ne Kajoor, fi ne teg na ci 2 at, nga xam ne dàq nañ ko sax fi ne moom daa am ñum lëkkalool xeex ak tubaab yi bañ dàq ko ba mu demaat Saalum fi ne. Ginnaaw bi nag ay 70 yooyu 71 la jubawaat ak tubaab yi ba delsi nag la ci la moom nag réew mépp, maanaam Kajoor gépp ba ci la ko yilifaat. Léegi nag fa mu njëkk a dal nag foofu la mooy Pataar nag, nga xam ne fa la sancal dafa dogal Mamadou Anta Sali mu dëkk fa, foofu mooy boobu la ñuy wax Pataar. Pataar googee nag sëñ bi daa wax ne maanaam naari gànnaar yeeg borom xam-xam yi dañ fa daa ñëw lu bari ci léegi nag ñooñu nee na bu leen fa mësaa dégg borom xam-xam yi naar yooyu da daa dem ci ñoom di jël ci ñoom. Fi ne moo tax nee na bari na lu ma jël ci ñoom, nee na sax danañ jox la loo xam ne moom doo ko bëgg ndax seeni weranteeg xam nga naar loolu lay leen nettali, maanaam weranteeg xam-xam yeeg yëpp, waaye nee na lépp la daa jël rek, luñ ma indil daal dinaa jël seet la ca baax ma jëfandikoo, la ca des nag ma teg ko na le. Waaye nee na lu bari ci seeni way, lu bari ci seeni xam-xam ak maanaam ndamooy maanaam xam nga foofu askan yi ni ñuy ndamoonteeg ak wax yeeg yi dox ci diggante nit ñeeg ba ci wàllu médecine sax neen lu bari ci laa ko jàng ci ñoom, ci xeeti xam-xam yi médecine yi nga xam ne dañ ko bind ci téere yi te agsi wutoon fii, ak lu mel ne xibaari sëriñ su bari itam ci ñoom laa ko daa jëlee, ak yenn wàll yu bari itam neen ci ñoom laa daa jëlee seen xibaar ak karaamaati awliyaaw yeeg. Neen nag léeg-léeg sax mu am ñoo xam dañuy ñëw bëgg laa yow maanaam campagne ci seenub sëriñ. Neen loolu da daa am. Sëñ bi nee na am na ci koo xam ne mas na maa waxu sëriñam wax ma ci daal nu muy tërbiya ak nu mu baaxee ak nu mu selle ba ma nar a dogu ci dem seeti ko ci gànnaar, waaye bi ma ko waxee Mamadou Anta Sali mu ne ma toogal rek lépp dana la fekk si. Nee na waaye nee na sant naa ko ci baax, sant naa ko ci baax, loolu la sëñ bi wax ne sant naa ko ci baax a baax. Mi ngoog nee na itam ci ñooñu naar yooyu daa ñëw foofu lu mel ne maanaam taraif yu bare bari, xam nga dafa lu mel ne tagg yi ñu tagg buur yeeg wax yu xorom yeeg buxlul buxalaa yeeg naa yooyu yëpp nee na damm shuara yeeg madaaxiku turafa wa saxaafatu suxafa. Dégg nga ak taalif yu bari nee na ci ñoom laa ko xamee, ay téere yoo xam ne day ñëw di ko wax yoo xam ne xëy na xawma ko woon, ay téere yu way ak téere yu wesar. Dégg nga suruux yu bari itam nee na ci ñoom laa ko jëlee, day ñëw indaale téere nee na ma jënd ko ci ñoom. Xam nga am na ñaari téere yoo xam danaa ko nettali léegi bu soobee Yàlla bu fekkee ne xool waxtu bi waaw. Ak nee na tafsir yu baree bari ci ñoom laa ko kii, bërëb yi borom xam-xam yu bari ci ñoom laa ko kii. Loolu mën nañ fay jaare wax sëñ bi wax na nettali na maanaam ba ñuy nekk Saalum boobu la tàmbalee wuti téere. Wax na ne ñaari téere yi mu njëkk a am ci kaw suuf nettali na ko. Nee na benn bi dem dama ko tàmbalee te àggut. Benn bi nee na maanaam téere la boo xam ni nee na ab naaru gànnaar moo ko fi indi, muy Bidayatul Hidaya. Bidayatul Hidaya dégg nga bu Cheikh bool Imam al Ghazali xujjatul Islam Abu Muhammad Muhammad ibnu Muhammad al Ghazali, Muhammad al Ghazali, Cheikh Imam al Ghazali mi nga xam rek moo taalif téere boobu. Nee na nag ab naar dafaa ñëw indi ko, ma gis téere bi xemmem ko lool, tax nee na ma ne ko dama bëgg nga jaay ma ko. Te jamono yoo xam nga sëñ bi dama la jégal mbiram moom demeeku bokkut ak sëñ Tuubaa mi nu xam ndeysaan booba jamono neexagut. Waaye neen naar bi ne ko daa la ko jaay ci benn dërëm, benn dërëm. Nee na ma ne ko bismillah, léegi kaay nu ànd, léegi nu dem de. Nee na wër fu bare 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 am benn taalibe Mamour Anta Sali boo xam ne ku fonk Mamour Anta Sali la, nee na dem seeti ko. Nee na maanaam bi mu ma gisee rek damaa woo ci néeg ba ne ma kaay. Bi mu ñëwee mu ne ma waaw yére yi nga sol sëñ bi nag nga jóge foofu ba fii sëñ bi sol yére yu mel nii? Fekk nee na su yére yi moom kenn mënu ko day na war lool.
Daal di may gaaw, nee na def moom defi pexe ngir wutal ko yére yu yees, wut yére yu yees taq ñëw jox ma ko. Nee na ne ma simmil yi gaaw te sànni ko ci àll ba. Nee na ma génn, maanaam ma sol yére yu yees yi, yére yi nga xam ne mooy ya ma soloon moom, ma dem denc ko ca yoon wa ni jaar bu ni ñibbi. Ñëw nee na ngan gi neex na lool, kii na, waaye nag waa ji joxewul dara, xam nga. Joxewul dara, xam nga, yére yi bu xam naa moom mun caa teg leneen. Nee nag bi ni ñibbi nag ba àgg ca yoon wa nag, ma xool fa ma dencoon yére yi màggat ya, ma jëlaat ko. Ne naar bi: "Waaw, yére yi ma yor, ndax moo la ko joxee da maanaam dana tolloog téere bi, maanaam dana baax ci yow?" Mu ne ma: "Waaw." Nee na ma ne ko, xam nga fi am na naar boo xam ne dañ ci ñëw léegi ci loolu sax, pataar la moom. Ne ba ñu war ko li denc li ñuy wax soxna sëñ Mbàkke Anta yoroon, xam nga nañ ko njëkk a jox. Te booba jamono neexut ni ma ko waxee nii. Am naar boo xam de, astaghfirullah, astaghfirullah, lii mooy Rawdul Aqfaal, yeneen téere la, mooy ñaari téere yi mu wax ne moom amaan naa ko ginnaaw bi, mooy ñaari loolu danaa ci ñëw. Lu mën a xew, maanaam naar bi moom daa nangu yére ya, daa nangu ne yére yi boo ma ko joxee mu baax. Sëñ bi ne ko bismillah, daal di simmi yére yu màggat yi, sol yére mi, ma yére yu yees yi, sol yére yu màggat yooyee, dégg nga, jox naar bi, dégg nga, yére yu yees yi. Naar bi jox ko téere bi muy Bidaayatul Hidaaya. Nee na booba sax jànguma ay arood ak naxwu ak lu bari, waaye ginnaaw bi ba mu ñëwee ba Pataar, xam nga, ci la jàng yooyu yëpp, ci la ko way nag. Pataar fi ne la ko wayee, muy Mulayyinu Sudur. Ginnaaw bi mu demee ci géej gi ba ñëwaat, ba ñëw Gànnaar, ci la ko wayaat, maanaam génne yenn yi, dégg nga, ni ngeen ko xamee rek, tuddiwaat ko Munawwiru Sudur. Dégg nga, ñaari yëpp, ñaari téere yëpp a ngi fi, gis ngeen ko, maanaam nga xam ne ci nga xamee kii. Waaye nee na téere bi dama koo jàng ay yoon. Nee na téere boobu laa njëkk a am ci kaw suuf. Waaw, nee na téere boobu laa njëkk a am ci kaw suuf. Dégg nga, nee na ñaareelu téere bi moom nee na mooy Fatxul Aqfal, Fatxul Aqfal sharxu Laamiyatul Af'al bii la. Nee na mooy ñaareelu téere bi ma njëkk, bi ma amaat. Moom it nee na ab naaru gànnaar moo fi ñëw, nga xam ne ab shérif la sax. Nee na mi ngi tudd Alxasan, Alxasan la tudd. Lu mu doon lool ba matut kenn mi ngoog. Waaw, noo ngi waxtaan Sëñ Tuubaa, xëy na du mat kenn bu soobee la. Bismillah. Nee na ñaareelu téere bi mu am, xëy na boobu lañu jeexale sax, xoolal si, xoolal maam bay ñaar maa ñaareelu téere bi mu kii, nee na mooy, waaw, nee na ñaareelu téere bi mooy Fatxul Aqfal sharxu Laamiyatul Af'al. Lii nag sëñ Mat Lamin moo ko nettali ci Nubzal Mubaaraka, waaye sëñ Moussa Ka nettaliwaat na ko ci marsiyab Cheikh Ibrahima Fati bi, wax ne ñetti téere la woon. Benn bi mooy sharxu Laamiyatul Af'al boobu ñu tuddee Fatxul Aqfal, waaye bokkoon na ca nee na itam Rawdul Faiq, téere tasawuf la buy wax ci ay waaraate yooyu. Wax nañ ci itam, bokk na ci itam nee na ab Jalaalayni, maanaam tafsiru Jalaalayni, tafsiru Jalaalayni. Moom sëñ Moussa nee na ñetti téere yooyu la. Sëñ mag bi nag moo nettali lii moom, sëñ Mat Lamin nee na moo ko nettali. Nee na bi ko naar bi indee téere yi, nee na di ko jaay ci 3 dërëm. Ginnaaw 3 dërëm la, moo lay xamal ne kon ñetti téere la xëy na, ndax sëñ Moussa Ka wax na yeneen ñaari. Sëñ Mat Lamin nag ci Nubzal Mubaaraka benn téere rek la wax, mu Fatxul Aqfal sharxu Laamiyatul Af'al bii la. Sëñ Moussa moo ne Rawdul Faayiq ci la bokkoon ak Jalaalayni bi, tafsiru Jalaalayni. Nee na sëñ bi nag bi ko naar bi indee nag, nee na mu daal ne ko kon lebal ma ko ci 3 dërëm, 3 dërëm, waaw, 3 dërëm. Léegi Yàlla dogal, nee na maanaam sëñ bi daal di waaju yoon ngir lijjanti 3 dërëm yi. Boo xam ne sëñ Moussa Ka nee na wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawol. Dégg nga, maa sëñ bi ci moom nee na booba maa ngi ànd ak sama ñaari gone. Kenn ki mooy Cheikh Ibrahima Fati, dégg nga, di sama mbokk. Nee na kenn ki mooy sama taalibe bi di Masamba Diop, mooy sëñ Masamba Diop Samb. Nee na moom la àndal. Nee na booba, nee na dañ daa rek li ñuy wax at taarrudu li nafaxaatillaahi.
Noonu la ko tuddee. Nee na wa kaana aadati fi talabi attaarrudi li nafaxaatillahi walam aqul li ahadin qattu iqdi lil xaajata alfulaniya. Nee na mosuma wax kenn ne ko fajal ma aajo sàngam, mosuma wax kenn nit ne ko am naa aajo sàngam, mosuma ñaan kenn dara. Waaye dañuy def rek li ñuy wax taarudu li nafaxaatillaahi, foo dem nuyoo masla bu sa wax tàggoo nga tàggoo. Am na ñoo xam ne xëy na nañ joxe, am ñoo xam ne duñ joxe dara. Moom la sëñ Moussa net li boo xam ne bi ñu àggee wàjja ci sëñ wàjja, nga xam ne gis nañ fa mbalaan moo xam ne moom wóor na bu leen ko joxoon dana mën a lijjanti mbir mi, waaye sëñ Madja xam nga mbalaan mi moom xëy na boobu mënu ko joxe. Nga xam ne sëñ bi ci moom moo net li wax ne yoon woowu nee na maanaam am na maanaam menn mbaam lañ ko fi jox, menn mbaam moo xam ne mu yooy moo xam ne da nga dafa wéradi sax moom daa wéradi. Moo tax mbaam mi xam nga mënta lijjanti lim soxla. Si kan la ko may mbaam ma? Sëñ ma nangam Asta Mbakke, sëñ ma Sàmba Asta Mbakke nee na moom laa ko may, di sama sëñ bi sax wax na ko fii, nee na sama doomi baay la, sama doomi baay la, sama ab naa wa umumati nee na ci la bokk. Léegi nga xam ne moom dem nañ wër Kajoor, Njàmbur, Bawol, fu ne ñu dugg fa ba dellusiwaat Pataar, te taxul maa ñett dërëm yi sotti ko lijjanti ko. Nga xam ne sëñ Moussa wax na ne bis déglul ma wax la bis ba Bamba ak Ceerno delsee Pataar, nit ñi di ree ngir daynu, ngir daynu mooy bor, xam nga maa nit ñëpp neen di reetaan yéen ba fi jógee ba léegi. Nee na naar bi ci moom, nee naar bi ci moom sax maanaam sànni na ma ay kii, ndax dane ma ndax naar bi de dañoo ànd di wër fu ñu dem rek dara du sotti. Nee na mujj naar bi ne ma ida xaddasatka nafsu annaka qadirun ala ma xawat aydi rijali fa kadibi. Nee na daal ne ma maanaam bu la sa bakkan bëggee wax ne la maa lii ne ci loxoy nit ñi mën nga cee jot, nee ko daal bakkan bi moom li nga wax mënta nekk, ndax nit ñi li ñu yor caaxaan joxu jotu ci de. Dégg nga mi ngoog. Waaye neen sëñ bi nee na bi ma naar bi waxee bayit yi tan taxul ma tontu ko, dama ne ceeta rek. Nee na nu wëy. Dégg nga bi mu delsee nag sëñ Moussa Ka moo wax ne soxna maam Faati Sa, dégg nga, moo leen jox, dégg nga, luñ fayee naar ba, loo xam ne ab denc la bu mu dencoon kii. Bi mu gisee nag waa dëkk bi kenn ku ne wax naa ñoom dem nañ ba ñëw te kii neen ca la ko jox sëñ bi. Xam nga soxna maam Faati Sa ba maam Jaara Buso di noppalu da koo dénkoon sëriñ bi. Sëñ Basiru, sëñ Mat Lamin wax na ci Nubzal Mubaaraka ne maanaam moo yoroon toppatoo sëñ bi daanaka ci xewal bi, ci wàllu xewal. Nga xam ne fi ne sëñ bi lu mu soxla ci kër gi yooyu moom la ko daa wax. Wax na sax ne fi ne tey daana yónni maam Ceerno ci moom ne ko bu dara jógee kër buur neen soxna si nañ ma li defar leneen te bañ ma caa, maanaam loolu mu bañ a ma li jóge kër buur bañ agsi ci man. Moo tax moom it yaa naka jekk mu daa ko taxaw. Moom sëñ bi ci moom moo wax ne mooy maanaam mën naa ne mooy sama wajur ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali jógee. Loolu mi ngi ci Nubzatul Mubaaraka bi fi soxna maam Jaara Buso bu jógee bokk, mi ngi ci Nubzatul Mubaaraka. Waaw, moo tax nag bi mu kii moom moo leen lijjantil ñett dërëm ci li sëñ Moussa Ka wax. Léegi nag nee na sëñ bi nee na bi ma koy jox naar bi dama ko sànni aw bayit ne ko daal ida xaddathaka al kanzu, ida xaddathaka al kanzu annaka qadirun ala ma xawat aydi rijali fa saddiqi. Xam nga fa kadibi loo xam fii mu ne ko fa saddiqi, maanaam waaye fii xam nga naar bi daan ko ida xaddathatka nafsu, mu ne ko fii mu ida xaddathaka al kanzu, maanaam ne ko daal ne ko bu la koom mi nga xam ne yàlla ci moom moom alal jëpp xam nga ci kaw suuf, dégg nga, maanaam koom moomu maanaam nga xam ne yàllaa koy joxe, su la wóoree ne yàlla mën naa jël ci loxo yi da nga am jox teg sa loxo, neen loolu moom bu la ko maanaam bu la ko sa ma koom mi xelale wala nga dégg loolu wala nga jàpp loolu, na nga dëggal li nga jàpp te xam ne loolu mën naa nekk, ndax yàlla moo yor lépp, moo moom lépp, alal jëpp yàlla ko mi ngoog. Loolu nag ci lañ fayee kon téere yooyee. Sërif boobu yi nag nga xam ne moo indi woon téere Fathul Aqfal boobu, sëñ Mat Lamin wax na ci lu baree bare, wax ne mooy Alxasan ibnu Talib al Maqdami, maanaam téere bam ma giir gam bokk dañ leen wax ay muqaddamiin wala maqdamiin yu demee noonu leen tudd. Nee na waaye tandax nag ñooy ay tandax yoon yi ñooy ay nijaayam. Dégg nga, nee na moom ginnaaw ba nag sërif bi ñëw na fi ay yoon, sërif boobu ñëw na fi ay yoon. Dégg nga, sëñ bi boole koog sëñ Masamba Diop Sam bi muy dem ci géej gi sax fi ne sëñ Masamba Diop Sam la ko booloon. Sëñ Masamba warlul ko saa yu fi ñëwee mu jox ko 100 dërëmi ngurdu.
Xam nga loolu xam nga wute nag jamono njëkk ja, dégg nga. Sëñ bi ci sëñ Mat Lamin nee na loolu daa nee na am na lu xorom lu ci nettali loo xam ne nee na sëñ Modou Massamba Diop moo ma ko nettali. Nee na daa mas a toog ca njëreem moom sëñ Modou Massamba ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Awa Balla. Xam nga sëñ Modou Massamba mooy doomi sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Modou Moustapha ni ngeen ko xamee di njabootu sëñ bi la, waaye sëñ Modou Awa Balla mooy doomi borom Daaru Muxti. Nee na fi ñu toog sëñ bi fekk leen fa, dégg nga, fekk booba nee na jamono neex na moom ñëpp maa mu ñëw ay doomi seex lañ, booba jamono moom lépp xewal na moom xewal yëpp barke bépp na gàññi. Sëñ bi nag bi mu leen fekkee ñoom ñett ñu toog nag, mu ne leen bàyyi kii day mas naa ànd ak bàyyi kii, dégg nga nu mu ko waxeeti waay, nu mu ko waxeeti, da nga wax ne waaw. Am na nuñ koy nettalee ci wolof nu leer nañ, waaye sëñ Mat Lamin moom li mu wax mooy nee na sëñ bi mu leen fekkee da leen wax ne nee na dafa wax ne bàyyi kii ak bàyyi kii mas nañoo gunge wala ñu ànd ak bàyyub kii muy sëñ Modou Moustapha. Nee daa teg loxo ci sëñ Modou Awa Balla, teg loxo ci sëñ kii ne bàyyub kii mas naa ànd ak bàyyub kii, dégg nga, ñu topp bàyyub kii wala ñu gunge bàyyub kii wala ñu ànd ak bàyyub kii muy sëñ Modou Moustapha, ñuy wër ñetti dërëm te mënuñu koo am. Ndeysaan. Nee na ne leen xaa booba de wuute nag tey ji. Nee na ñu ne ko waaw wuute nañ kay, wuute nañ lool sax. Ndeysaan. Loolu sëñ Mat Lamin moo ko nettali, ne sëñ Modou Massamba Diop moo ko nettali. Kon sëriñ bi maanaam loolu moo di am njàngum xam-xamam nga xam ne moom bokk na ci nam nee na foofu laay daanale xanaa ba ëllëg nu taxaw nu wëy. Nee na bokk na ci li ko gën a dimbali moom sëriñ bi, nee na mooy diiru mu nekk ak Maam Mor Anta Sali dama ko daa maanaam di ko woyofalal njàngale mi. Fi mu ne nee na maanaam booba képp ñu maanaam daara ji dama daa def képp koo xam ne mën naa laa tëralal maa lay tëralal, képp ku tëralu ba noppi boo ñëwee ma jàngalaat la sa bind. Nga xam ne day nee na mujj na ku tëral ca Maam Mor rek da ngay ñëw ci moom ngir mu leeralaatal la ko ba mu leer nañ. Neen loolu fi ne bokk na ci li ma gën a yokk xam-xam, ndax xam nga jàngale fi ne da ngay dolli ku nga xam-xam, fi ne da ngay gën a dégg li ngay jàngale xam nga. Nee na itam loolu tax na ñeewante gi ma ko ñeewante woon di ko woyofalal lu bari ci njàngale mi, nga xam ne ku ma ci mën a tëralal tax na moom it loolu nee na maanaam mu noppal woon ci lu bare bare. Nga xam ne léeg-léeg nee na mu sonn damay woo ci néeg bi ne ma diw ak diw bu ñëwee na nga tëralal. Nee na am ci bind yoo xam ne sax nee na léeg-léeg maanaam du ma ko jàng gun, nga xam ne àggaguma ko ci, wala fànn goo xam ne mosuma ko jàng, waaye dama koy tëralal ci biir ne ma bu ñëwee nga jàngal ko ko, ndax day xam ne sëñ bee koy gën a gaaw a dégg ci ñam koy tëralal ñeneen. Nee na yëpp ma ci woon loolu, nee na dama ko daa jox addiya, ndax booba nee na damaa seet lu ma bëgg a def mu aaye ma ko, nangut ma bay, nangut ma def menn métier, waaw, nangut ma dem fenn itam, nga xam ne du ma am lu ma ko mën a jox. Waaye Yàlla defal ma tawfeex, nee na ubbil ma buntu xidma boo xam ni mooy daa am ñu daa ñëw di ma bind loo léeg-léeg dara, ñii di la bind looy téere, ñii la bind maanaam téere xam-xam yi, xam nga bu njëkk xam nga duñ ko móol, dañ koy bind ni ci loxo, te sëñ bi daa mënoon a bind te sawar ci. Nee na nag ñu ma daa bind loo nag ay mbind nag yoo xam ni dañ ma ci jox dara, nee na waaye dañ def luñ ma jox rek nu mu mën a toll rek dama koy jox Mamadou Anta Sali. Nga xam ne léeg-léeg ñu indi fi loo xam ne ak seegul ci loxoom, waaye bu ko rombee bu nekk moom li ñu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba, mu da daal di xam ne moom ak moomee la, ma da cee tàmbale soppax ne ko xam ne moo ko moom. Ndax ñi lay jox xam nga mën nañ lay jox ay gàtt, mën nañ lay jox ay ginaar, mën nañ lay jox yu dema noonu, waaye bu laajee ñu ne lii ko ko moom, ñu ne sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba, neen day daa tàmbalee jël moom xam ne lii alalam la, ndax ci moom la loo jël. Nee na lépp lu ñëw ci samay loxo rek dama ko daa jox. Loolu it nee na tax na dégg nga maanaam mu gën maa dégg nga maanaam bég ci man, te daa ma ñaanal barke lu bare bare, di ko ñaanal lu bare bare. Nee na benn bis sax damaa dégg ñu ne Maanaam am na kuñ koy waaj jox. Xam nga Lat Joor bañ nekkee Saalum jox na ko fa, jox na Mamour Anta Sali koo xam ne jarbaat la ci moom, di doom ju ndaw it ci moom, mooy soxna Coro Maaroosu Jóob, mooy waajur sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro. Sëñ bi nag moom nettali na ci ni ngi ci An-Nubzal Mubaaraka, nee na bi ma déggee ñu ne am na kuñ koy jox te kooka ci njabootug, dégg nga, buur yi lañ bokk, dama daal di ne lii moom du ma ci wax ak kenn, gaaw bind sama kaamil boo xam ni nee na kenn yëg ko, moom ci moom yëg ko, Mamour sax yëg ko. Ba ma ko bindee ba mu sotti, ma gaaw wecc ko ko. Nee na ba ma ko wecc ko, nee na ñëw kaw jébbal ko kii bi, xewal gi nga xam ne mën naa lijjanti moom mboolem li ñuy def lépp. Mamour nee na sant ci lool, bég ci lool, nee na ñaanal mu barke itam. Xam nga noonu la daa doxaleeg Mamour Anta Sali. Xam nga barke des koy sàkku. Boo gisee ma ne la maaram ba muy jógee ca Masamba Anta Ceebo, maanaam dafa nekkoon donc doon ko dimbali di ko liggéeyal. Ki lay jàngal fi ne bu fekkee ne xam nga boo gisee njàngum léegi te amatul barke. Maa ngi jégalu classe Abdou Ñam seen njàngum tubaab mi nga xam ne moom ñaari baat ñett nga xul ñëw yàq lépp ak wala nga jaxase kii. Xam nga moo tax barke du jom. Xam nga barke ma jàng moom day aji ki ngay jàngal te nga di ko liggéeyal ak di ko fonk ak di ko dimbali ak di ko xidmaal, mooy tax barkeeb njàng. Xam nga barkeeb njàng ak xam-xam bi bokkuñu, maanaam leerug njàng mi mooy tax mu topp la. Sëñ bi nag loolu mooy li ko topp. Nee na itam foofee jamono yi mu daa jàngi daa mënoon a mokkal. Sëñ moom ku mën a mokkal la naka jekk. Fe nee na Alfiyatu Ibnu Malik ak Ihmiraar mooy nazmu Ibnu Buuna yooyu, ak turar mooy sarxu bi mu ko sarxu mooy Ibnu Buuna, nga xam ne gën jaa néew 2000 bayit moom xanaa ëpp na ko. Nee na jamono yooyu laa ko mokkaloon. Fi ne sëñ Basiru nee na bi mu ñëwee ci njëreem benn bis, nee na dana ko damaa toog di xool ba xam na ma ko mokkale woon ma nga fa am déet. Nee na ma tàmbalee ca bopp ba tari ko ba ca mujj ga, mooy Ibnu Buuna ak shawahid yeeg bi turari. Maanaam nga xam ne boobu la tàmbalee mokkal, nga xam ne lim daa jàng lépp da ko daa mokkal moom sëriñ bi. Wax na itam ne ad-Damaamini, sarxu Damaamimi bi mu def ci Xasrajiya boobu it nee na ci laa jàngee aroot. Moom it lu yéemu moo ci am, waaye xam naa loolu daa mel du xaj fii moom tey. Ba nu taxaw foofu ba ëllëg insha allahu taala nu wéyal ci lenn ci njàngum sëriñ bi, xam-xam ak ba mu nekkee Pataar ak yenn yu fa xewoon insha allahu taala. Bu fekkee am na benn laaj rek mën nañ ko jeexalee. Waaw, bismillah.
Comme barki démb dafa am lu waxoon ci waxtaan bi. Comme nga xam ne dañ leen doon jox ay pour ngir liggéey yu daan liggéey, lu mel ni tëgg yeeg wuute yeeg yooyu noonu. Comme jamono ji nga xam ne ñu bëri comme dañ daan jëlee ci seen biir, nga xam ne boo bokkul ci ñoom sax bëgg koy jël ñu jàppal la ko yéen, maanaam ndax sëñ bi dafa amoon benn taxawaay bu ñu ci taxawoon wala déet, comme maanaam da ko nangu woon wala?
Loolu de man li ma jàpp mooy sëñ bi nangu ko woon. Sëñ moom kenn la xam, mooy ab jullit, dégg nga, la xamoon, te ñëpp it ñoo bokk mel ne maam muy Aadama. Mel ne lool moom ak dox ab doxam lool lay tekki. Teewul nag ñi ko wëroon ak li ko wëroon moom am na ci ñoo xam ne ñi ngi doon bàyyi xel loolu, ndax loolu dafa maanaam du cee génn sax dañ koy maanaam waxoon naa ne famille yooyu li tax duñ jëlante ci soxna du cee génn dañuy xeebante, déedéet. Maanaam dañoo baaxoo waa kër sàngam ñoo maanaam ñooy jëlante seen biir, waa kër sàngam jëlante seen biir. Léegi ay métier rek la woon. Ñi nga xam ne ñooy defari dàll ak yu demee noonu ci wàllu di jëfandikoo dénk, ñoom la ñu tudde lan lawbe. Ñi nga xam ne dañuy watt wëtteen yi di ci defar ay yére, ñoom la ñu tudde ay maabo. Ñi nga xam ne ñoom ñooy weñ gu ñuul ci la ñuy liggéey ak ay or ak xaalis ni, ñoom la ñuy wax tëgg. Xam nga loolu métier la. Ñi nga xam ne dañuy yatt mi ngoog. Léegi nag loolu ay métier la yoo xam ne dafa maanaam dafa am kenn ku ne njaboot gu ne ak lañ la xamee, métier mañ la xamee. Fi ne bu dee borom xam ñoom sëriñi diine yi, gis nga nee naa la am dem maa ngi doon wax ne am na ñoo xam ne bu ñu fa ñaanee soxna ñoo leen ñooñu bu fa nekkee imaamam jàkka dong lay man mbaa ab noddukat. Nga xam ne ñoom loolu moo doon seen métier, nekk ci jàkka yi ak di jàngale alxuraan ak xam-xam yu doon. Nga xam ne mosu ñoo am meneen métier moom. Am ñoo xam ne bay lañ doon def, am ñoo xam ne léegi nag njaboot gu ne daanaka jëpp ci seen biir la ñuy jëlante, dégg nga. Léegi nag wàllu sëy moom day loo xam ne tey léeg-léeg nit ñi bu ki ngay bëgg a àndal bu la xamut, maanaam mën na laa bañ a jox dëgg-dëgg cër bi nga yellool, yaa ngi dégg, ak gëdd gi nga yellool. Moo tax loolu famille yi daa maa li leen di gënal daal mooy yem ci mbokk yi. Fi ne gis nga yow sa mbokk yi sax, yow yéen ñi sant Buso, Mag ñi dañuy wax Sàmba Buso ak nan Kumba Buso sax, maanaam Buso bi ci njëlbeen fi ne noonu lañ daa def, nga xam ne seen bokk rek. Boo ñëwee fii suñu dëkk bi itam, dama bañ a tudd ay tur bala ay yet di jóg fi ba léegi, waaye ñoo xam ne moom seen bopp rek dugal ci kër gi, génn ci kër gi, dugg ci kër gi. Loolu nag jubluñ ci ne dañoo xeeb ñi ci des, waaye noonu loolu mooy aada noonu, loolu moo leen gënal. Kenn ku ne say mbokk daanaka dalay moo lay gën a jege. Yaa ngi dégg? Loolu nag sëñ bi bi mu ñëwee moom lim gën njëkk a dindi mooy métier yooyu ak ñiñ ko xamee. Fi ne yett bii nii nga gis da ko daa defloo ñenn ci njabootam. Loolu danañ ci ñëw bu ñëwee ci njaareem. Docteur Khadim Sylla gis naa mu def ci gëstu bu am solo, tuddee ko mooy téere bi mu def ci xidma, indi ci ay tur ci doomi sëriñ si ñoo xam ne sëñ bi ay lawbe la leen defoon moom di leen yettloo. Waaw, am ci ñoo xam ne ay lawbe lañu woon ak yeneen, mu ñëw def leen i sëriñ ñuy jàngale. Dégg nga? Moo tax loolu sëñ moom taxawaay boobu la ci am, da koo génne woon moom, mujjoon na moom mu xaw far ci murit yi ak ñam àndoon. Ba léegi si itam moom loolu am na ñu famille yoo xam ne dañ dul bëgg a duggante keneen, loolu moom day am ba léegi. Waaye loolu incha allah dafiy jóge moom, yooyu yëpp dana fi jóge. Yooyu moom xadaasa bi ak développement beeg maanaam lii ci kanam moo fi jëlee loolu bu soobee Yàlla, incha allahu taala. Moo tax loolu moom loolu rek noonu rek foofu rek la noonu rek la demee, noonu rek la demee ñu ngokk.
1865 boobee nga xam ne moom lañ songoon kii Bawol, ndax xew-xewu song cong ga daa njëkk 1865 bi wala?
Xew-xew cong gi loo ci wax?
Maanaam gàddaay gi ñu gàddaay woon foofu ci Mbàkke Bawol.
Yaakaaruma ko, maanaam 1865 moom mel na ne ci lañ dem foofa, loolu lay nuru. Waaw, ndax moom 1865 moom la Maba mujj a song Bawol, te mel na ne ba mu leen songee cee leen pang nag yóbbu leen. Loolu lay nuru, moo tax loolu lay nuru. Dégg nga? Yaakaar naa mas naa ñaan, mel na ne liñ am bari na. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim.